C'est le grand Coly Faye.
Waaw Iba.
Coly Faye tey.
Ça va, na kii tey?
Leer la.
Non, gis nga.
Da nga ànd ak confiance.
Waaw, confiance boo bëri rek.
Ah.
Oui.
Tey sa turandoo daal moo aaye.
Waaw, moo ay tey moom.
Tey nan nga ko andee tey?
Bon, indi nañ ko ànd ak xel bu dal.
Waaw.
Ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam ah. Waaw.
Bi ngeen nekk, lan nga ko gën a digal?
Bon, li ñu koy digal moom, mu cons la moom daal, na cons la moom rek.
Na cons.
Na ko cons rek, waaw.
Nan la ñuy conseillé lamb?
Non, nu ñuy cons la wax nañ ko ko.
Ndam rek. Coly Faye tey yow ma Grand, nan la ñuy Nee na wax Coly Faye mu cons lamb.
Non, ndam rek. Na ko cons quoi. Am la. Waaw, na cons lamb bi rek.
Nu mu ko waree noonu rek. Comme ko digalee noonu.
Ah. Waaw, nu ko digalee na ko cons rek.
Grand, lan mooy cons lamb?
Cons ñëw jël suñu temps rek.
Waaw.
Œuvre ko, teg suñu ataaya, xaar loolu bi ñor, deuxième bi ñor, ñu yàq ko dem ñibbi.
Mais est-ce que amateur nañ ci toog di xaar lowal deuxième?
Non, loolu lu yàgg. Pape Ndoye, ku ko xam-xam ne moom day ñëw.
Day ñëw.
Waaw, day ñëw, ñu defal ko affaire, dem ñibbi.
Kon lowal ngeen yem ak moom.
Lëwal la ñuy yem ak moom. Su xefee sax lëwal bi du ñor.
Du ñor.
Su xefee lëwal bi du ñor laa lay wax nii.
Coly,
Non, léegi beeg deuxième bi torop tàlli kër ba tarxis la ñuy ñëw rek fii. Tarxis bi la ñuy ñëw rek naan rek, après am si ñoom quoi. Waaw, noonu la rek.
Waa kër waa sama mbokk internet Iba Kane ji yëpp dañaa kontaan.
Billaay, non, ñooñu moom nañ jàpp baax, ndaxte Iba Kane démb la, Coly démb la.
Waxtaan ak yow. Dëgg la.
Kon boog bu waxee si rek, ñëpp dañuy kontaan.
Mais Coly, gars yi ñoo nangu sa carrière, sa mbapat. Mais mën nga laalal tuuti yow sa mbapat.
Sama mbapat, non, mbapat nag fi ma jaar si mbapat bëri na.
Coly mooy
Man dem bëri naa mbapat Tëngéej.
Waaw.
Bëri mbapatu ñaari tali.
Waaw.
Bëri mbapatu Père Balla Gaye.
Waaw.
Bëri mbapatu Max Mbegane.
Waaw.
Bëri mbapatu Mbaye Samb. Maanaam mbapat yi ma bëri bëri na. Man dem naa mujj gi toog naa ay 5 ans yi nga xam te ne daanatuma ci mbapat.
Si mbapat.
Waaw, bëri mbapat séeréer teg si. Arène yaa Moussa du ginnaaw raay bëri naa fa ba tàyyi. Joal bëri naa fa mbapat, génn naa si àll bëri mbapat. Maanaam dama ko tarbiyu.
Mbër yi def lutte avec frappe, ñan nga fa dajal si mbapat?
Waaw, li ma si bëri bëri nag Mbaye Diouf, ay ñoom Ousa, ay ñoom ñëpp defar naa la ay bagage.
Ay ñoom Ousa.
Waaw, Ousa Sow defar naa ko bagage.
Waaw.
Waaw, bëri nañ daal, xam nga rek bëri nañ, mais am ñoom te ne mujj gi ñamatuñu woon nag.
Waaw.
Xam nga ron bii do entraîné ñoom Abdou Diouf nii.
Waaw.
Daje nañ mbapat, bëri nañ, daan naa ko. Ñi ma daan bëri nañ, xam nga la. Ñun nag loolu moo ñu mel chance suñuy mbapat am promoteur dañ daan ñëw di ko seetaan, ñun fa lañ génnee. Sëñ Modou Niang ndeysaan, sëñ Modou Niang amul woon dara, amul woon toj, amul dara. Te dañuy bëri di lundi au jeudi, ñu ko guddi àjjuma, vendredi, samedi, dimanche, ñu ko jour mag ba 4 heures du matin.
1h du matin, 2
Suma lamb nga bi na amul Wotu bunt kër Mbay Sak.
Du jóg. Waaw.
Foofu te toj nañ ko.
Ndeysaan.
Dama daan duggee ni ëmb seen duggee ñun toj lamb ji, daan mu daan may daan muy daan muy daan ñuy daan ñu ñibbi ànd ak Ndongolo Pikine.
Ndongolo di way la.
Di way rek. Wala way yu neex barke Rasulullah. Non, bu nekk xoolal nañ bàyyi ba daan pare rek, incha Allah rabbi.
Waa léegi yow nga toogoon si ay ndam, yow lan moo waraloon jamono ñu téye lamb ji rek?
Waaw.
Teewoo daanu.
Non, xam nga lamb noonu la. Lamb da nga siy nekk nii.
Waaw.
Nekk si continué mënul nekk. Da ngay daan di daan di daan di daan di daan di daan, jékki-jékki daanu. Wala ngay daan di daanu di daan di daanu. Mais man nag, man Yàlla dafa maa dimbaloon ne may daan di continuer, daan di continuer, daan di continuer, daan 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 ba jékki-jékki ñooñu daan ma nag.
Daan la.
Xam nga bu la daanee après.
Balla Gaye da nga ko xeeboon.
Non, xeeb ma ko woon nag. Ndax xam naa ko, xam nga tey jii mbër gi boo ko gisee mu bëre nga xam kii lii la.
Xamoon nga ko. Waaw.
Xam naa ko, xeeb ma ko woon. Mais yaakaar moom tamit nag noonu lay combat bi demee, wax dëgg Yàlla.
Mais Eumeu Sène moo njëkk a bëre ak Balla avant ngay bëre ak moom?
Non, Balla maa njëkk a bëre moom, après Eumeu Sène soog a ñëw bëre moom.
Soo ko bëre ak moom.
Waaw. Noonu la demee.
Kon mu jël revanche.
Waaw, daf ma daan, mu ñëw jël revanche bi, jël revanche waa Pikine quoi.
Waaw.
Waaw, noonu la demee rek.
Nga jóge foofu rek sa lamb xaw a dëgër.
Waaw, mu jóge fa mu dëgër, après bu ñu waxee seetee mbër yi di bañ, des fois bu ñu seetee mbër yi nangu.
Waaw.
Xam nga noonu lañ ko jàppee woon. Mais fu mu nekk nii nag, mbër yi war nañoo nangu nag.
Mais est-ce que du paa bi moo yóbbaale secret bi?
Non, xam nga sama ñooy xarale woon nag, dafa daanu quoi, mais am na lu fi des, maire baa ngi fi. Waaw, sama mag yaa ngi fi tamit.
Waaw.
Waaw, ñoom ñoo ñàkk papa, mais man ñàkk papa, man sa papa ngi fi, Modou sama papa la, suñu taaw.
Ndeysaan.
Xam nga mooy loolu quoi. Fu mu nekk daal man Non, bagage yi mu ngi fi, jógewu fi.
Laa wax bagage.
Jën fokkul bënnul, yax bu fi nekkul neewul ne mes ne meles. Xale bu ndaw sa boo ñëwee bu la ñaanalee Yàlla nangu, léppay baax. Ñun sëñ Mor Faasa Baaxum mooy suñu sëriñ. Sëñ Mor Faasa Baaxum sa daaru baaxum mooy suñu sëriñ. Paa bi jàngul alxuraan, jàngul dara, te ku mu ne léppay baax, lépp baax. Yëfu nit ñi baax ji la.
Léppay baax.
Waaw, équipe ñoo tudd léppay baax. Te nag maa ngi koy waajal fan nag Zac Mbao, balaa ko bëgg a placé. Waaw, waxtaan ak gars yëpp, def équipe bu ngand. Waaw, indiwaat retour bu baax.
Gaawaayu Coly Faye si làmb lan la woon, le vent de Pikine?
Kii rek esprit sain rek la woon. Xam nga l'esprit sain dans une corps sain. Sa xel bu sellee, loo digal sa yaram da koy def. Moo tax it hygiène de vie dafay nekk ba léegi, duñu màgget, duñu def dara.
Mosoo laal doom yi?
Doom ay naan ay comprimé nii pour kii, non. Doon naan jënd ay vitamines.
Waaw.
Mais pas ay anabolisants yi nga xamante ni man ba léegi ni ma mel laa mel ba léegi.
Waaw, loolu moo am na.
Su ma jargandaloo xale ñu xam ne maa ndax bëre.
Lan la moo nekkoon secret? Suuf si rek wala ak
Suuf si, entraînement, musculation doon naa ko def.
Waaw.
Ndax ba demee ba commencé nekk professionnel, il faut def musculation.
Waaw.
Mais daal lu si ëppoon diini ak suuf sa.
Ak suuf sa.
Contact bu bëri nag.
Da doon nage.
Mënu ma fee nag ba léegi nag, te maa ngi dëkk Fadiouth. Loolu mooy problème bi.
Loolu yéeme na de, mais Coly, loolu yéeme na de.
Man daal géej gi daal mos am daal daw suuf si daw.
Di daw.
Daw daw, waaw, tànk yi chargé. Xam nga la gars yi jàppale ay njaab, ay yéeg diin, affaire ñoo loolu la ñu doon liggéey quoi.
Boo doon ñëw ba jël sër bi làngoo ko.
Laay lay la, sama xel leen la si nekk. Boo sama xel leen de, sama xel leen Joal Fadiouth dem Palmarin.
Xam nga man ñaar dëkk yooyu ñoo ma kii. Sama yaay Fadiouth la juddoo. Sama papa juddoo Palmarin Zamzam.
Bu baax.
Kii mooy Picca.
Waaw, kii ñoo bokk benn dëkk Fadiouth.
Ñoo bokk benn dëkk. Ay maag moom ay cousin lañu.
Waaw, ay cousin lañ.
Ndeysaan.
Moo
Xamante wuñu woon ñu bëree mu jàpp ma lem ma sànni ma fële.
Ndeysaan.
kii fu mu bëgg a egg yàlla na ko fa suñu borom eggale.
Allahumma amin, allahumma amin.
Gor dëgg ngi nii.
Dëgg la, amin.
Kii mooy Picca, kii dinaa leen ko jëlal international baa ngi nii.
Barki alxuraanu karim. Billahi wallahi wa taala. Gor dëgg ngi nii billahi.
Ndeysaan. Ndeysaan. Mais Coly.
Waaw.
Coly, looy tàggatoo man ak yow il faut ñu dem livre, yow xam nga yow libre nga man waaw.
Waaw, li may tàggatoo kat yow Ima, il faut ñu am benn bis dem ba kër nga toog kër ga ñu jàkkaar la waxtaan làmb démb ñëw si làmb tey.
Tey bul faale démb ak bul faale tey.
Waaw, ndax yow bul faale démb ak bul faale tey. Waaw, loo ma si laaj la ñu waxtaan incha allah rabi.
Non, dinaa def loolu.
Ubbil naa la buntu yi.
Internet yi ñoo kontaan ci waxtaanu keroog bi.
Jeex na. Non, kontaan naa si ñoom tamit.
Ah
Waaw, ñu ñaanu man teen ma am combat nag. Ndax ñam naa ñëw dégg seen yuuxu yi ma baax ko ne nii dégg ñu yuuxu.
non, di nga am. Te yow arène bi mosoo koo fi bëri de.
Loolu laa bëgg ba xam nga bëree ba bàyyi te bëree aaram tamit erreur la ba sama morom ñëw fi bëri fu mu nekk nii.
Loolu erreur. Non, ñun ñooy dox ba si biir seen président kii day bëre par force.
Nañ ma jox Bébé Saloum. Dem na si Bira Sène Coly Faye day bëri fii. Mu jeex tàkk.
Mais ana sa ko fee Bac Seras.
Ba Cheikh mu ngi si entraînement yi métti nag. Mu ngi si entraînement yi métti fu mu nekk nii. Na ko jox Tapha Gueye 2 rek loolu combat la ñoom ñaar.
Bac Seras Tafa.
Tapha Gueye 2 laa di ngay gis ay jargandal yu bëri.
Ah jarga yu bari xanaa yaa koy arbitré.
Billaay wala azim boobu maa ngi arbitre boobaa. Aja Iba kontaan nañ ah.
Merci mon frère, merci.
Iba naka booy jël mu defal leen bagage gaan.
Ana Coly Faye 2 mon frère, nuyu naa la. Comment nuyu naa la.
Kay sa sama daal yi.
Ana mbër mi moo ngi si oto bële, lu tax bokk ak moom oto lan la wala tegtal la? Lan lay sama gars yi ñoo garaaw de, te moo yor bagage yi bokkul ak mbër mi oto bi. Tey yàlla waaw ñu dem seeti. Yéen ñu nekk yéen suivre la. Grand, loo bokk Coly Faye 2?
Même père, même mère.
Même père même mère. Tey no stress nga andi de.
Non, mooy loolu.
No stress.
Yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Mais comme nuyu naa la.
Fay la bu baax.
Mais dafa mel ni takk nga rib ci combat bi ndeysaan.
Ah mais deret dafa fort.
Dara dafa fort. Tey looy digal sa frère?
Ah mais def nañu yàlla mayee ndam rek incha allah. Parce que yàlla ñu yàlla may ndam rek.
Neel Coly kii da ngay woo sax du jël.
Gaan.
Ñu dem.
Sooy woo. Baab.
Coly Faye 2 moo nekk sa oto bi. Grand, nuyu naa la.
Yo ziara.
Mais grand, yaa ngi may ñàngal de, lan laa la def?
Non, man kay ñaangalu ma.
Grand, lu mu la def? Grand, lu ma la def dafa ma la dara de.
Musoo ma def dara kay.
Mais nuyu naa la grand.
Ngoy fii la ëppee.
Mais ana sunu mbër mi?
Waaw, Coly Faye 2, waaw.
Ah nan nga ko andee, lan nga koy digal tey?
Waaw. Kan kii nii?
Ah gaynde bi
Sonu Pam Ndoye nañ ko déglu rek.
déglu rek.
Waaw, na ñëw, moom lañuy xaar nii.
Mais am na sa benn waay bu ne ma tey da ngeen di teg lowal deuxième troisième, ma ne ko est-ce que amateur nañ fa toog di xaar
Moom mooy xale, moom moo yor. Waaye dama kii xale la, kii borom yoon la, kii mënu ko téye, Pam Ndoye mënu ko téye, leneen la ñuy wax.
leneen day dem yoonam.
Waaw, kii day dem yoonam. Dañuy teg lewal deuxième boobu, troisième bi.
Yàkkamtiwu leen dara.
Mo luñ ci yàkkamti ñun xalaatuñu këriñ ban gaz, soxlawuñ gaz.
Gaz ngeen di teg wala kër yi?
Ñun musuñu lekkee sax ci gaz, këriñ rek.
Kër yi rek.
Waaw.
Kon ataay boobu na yàgg de.
Ñun ca waaw, ñun caare jàmm gën si Mbao noonu la demee.
Ah
Dafa sita baa ne pimpi xam nga ko.
Siteu.
Pimpe yi nii dafa sita bi.
Ah ndeysaan.
Ñun ragaluñu dara suñu àdduna.
Maa loolu.
Waaw, pimpe yi nii bii xam na moom bu baax a baax a baax.
Ah xam na la kii mooy Lamine.
Lamine moom boo ko laajee pimpi moom dina la wax pimpi moom.
Waaw mbokk internet Iba Kane TV ñoo ngi taxaw Coly Faye. Mais Coly Faye gëj nañ la gis si làmb, da ngaa bàyyi wala lan la?
Non, bàyyiwu ma de, bàyyiwu ma.
Waaw, lan moo xew Coly?
Non, da gars yi ñoo ñemewul rek.
Gars yi ñoo ñemewul. Kan moo ñeme yow, kan nga gis?
Waaw, man bàyyiwu ma fi xale yi.
Waaw.
Xale yi prévu bu ma joxe mu bëre ak ñoom.
Ah waaw.
Am na mag yi nga xam ne ñu ngi xaw a kolkolal, ñu ngi bëri daan, dama joxe mu bëre ak ñoom.
Dëgg la. Comme ñan?
Comme tey keroog combat passé kii Bébé Saloum.
Waaw.
Maa ngi suñu combat la. Boo promoteur bi doxee loolu du ñu am combat bu ko dàq.
Yow Bébé Saloum. Waaw dëgg la, Coly Faye Bébé Saloum loolu combat la.
Loolu combat la, xam la. Te sama retour dama ko war a marqué war xam nga mooy loolu.
Da nga ko war a marqué.
Na gaaw ñëw.
Mais si loo nekk yaa ngi entraîné.
Maa ngi nii rek. Am na xale yi nii rek xam nga di encadré booy nii di entraîné comme nii xam la.
Waaw noonu la. Noo gisee Coly Faye 2?
Waaw, am na suñu xel dal na bu baax di ñaan yàlla daal yàlla defal ñu cat te may ñu ndam quoi, loolu lay ñaan fu mu nekk nii.
Waaw. Yàlla dafa ñu jot. Mais samedi xanaa nañ la gis arène ba.
Incha allah rabi sam damay ñëw indi béjjën bi.
Ah benn béjjën bi ak sër bi.
Waaw, incha allah rabi ak lépp la ñuy indi kay incha allah.
Ndeysaan, noo gisee Reug Reug Sa Thiès keroog?
Non, loolu nag moom lamb loon keroog.
Waaw.
Fu mu nekk nii mbër yooyu yëpp ñoom ñaar dañu war a récompenser ndax def nañ li ñu war a def wax dëgg yàlla.
Waaw. Aha.
Ñaari mbër yi ñoo nañ indi nañ état, indi nañ ay nit, bëri nañ bëri bu neex, xeex nañ wax dëgg yàlla.
Waaw. Ah. Dëgg la.
Kenn amul lu mu leen wax. Man moom wax dëgg yàlla mention spéciale laal ñoom ñaar ñëpp.
Kenn amul nga. Waaw dëgg la.
Lamb ji nii kas li mu doon demee ndax lamb jànk la woon.
Aha.
Vraiment il faut am ku daanu.
Aha.
Te bëri nañ ko rafet na loolu wax dëgg yàlla nawet na.
Dëgg la. Na foo gis Reug Reug yow, foo ko gis yoonam?
Non, Reug Reug war na mën a bëre ñëpp fu mu nekk nii.
Waaw.
Ndax àgg na fu mu war a àgg fu mu nekk nii.
Aha.
Reug Reug war na mën a bëre ñëpp fu mu nekk nii.
Dëgg la.
Ku ko bañ na da nga kaa ragal.
Da nga ragal.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Sa Thiès.
Sa Thiès moom tamit war na mën a bëre ñëpp.
Aha.
Ku ko bañ da nga kaa ragal.
Nga bañ da nga ragal.
Waaw, ñoom ñaar ñoom ñëpp def yàqu seen yoon.
Ana waa Bul Faale?
Waaw, pour ñëpp ngi si jàmm.
Ana Tyson?
Tyson mu ngi fi.
Ana Eumeu Sène?
Ñëpp ngi si jàmm.
Ana Aliou Mané?
Alimane mu ngi si jàmm bu baax.
Ana Jordan?
Ñëpp ngi fi kañ.
Mais Bul Leneen la woon de.
Billaay wallaay si.
Ah ah, mais ana caaro gëm sa bopp.
Mais li si kanam mooy dàq incha allah. Léppay baax incha allah. Caare gëm sa Baye Mandione. Ah, génération léppay baax.
Waaw, yow sa caaro, yow sa caaro ah, léegi nag maa nga ko yóbbu.
Waaw, mu ngi fi léegi sax mbaaw laa ko yóbbu léegi. Waaw, dama war a waxtaan foofu, dafa benn réunion, dafa benn équipe bés quoi foofu noonu incha allah.
Noo gisee defetu Baye Mandione keroog?
Tamit bi xam nga rek mooy loolu, xam naa ñàkk concentration la quoi.
Ah
Waaw, ndax moom jàmbaar la vraiment, yaakaar moom noonu la demee.
ah, waaw, waaw,
Mais booy xool contre action la. Day dem du song waa ji, maanaam depuis plaqué ko loxo bi, benn loxo lu ko plaqué, mu tax mu delloo ko.
dëgg la, dëgg la.
Da kaa delloo quoi, loolu laa gis waaw.
Mais yow tey boo doon may chance xale yi, kan nga war a may chance?
Su ma may sant xale yi ma xool, non, xale bu prouvé daal bu ñëwee mu bëre yow.
Xale bu prouvé.
Xale bu njëkk wax ne ñeme naa qualifier rek mu bëre yow.
Ah, ñaamu na bu la laajoon dañ ko jël.
Est-ce que dina ma laaj? Xam nga ñoom duñ ma laaj. Xam nga kii entraîneur am bi, xam nga ko ñeme ñu woon.
Waaw, duñ la laaj. Muy la ni bërëg. Waaw waaw,
Kon boog boobu ñëwee bëgg ma laaj dina ko ah sa waay dafa ndànk de, ndax bii mu ngi fi ba léegi.
dafal ndànk. Mais ñaabu ndaw bëgg nga ko quand même.
Non, man bañu ma kenn. Te def na ay preuve am, wax dëgg Yàlla bëri na def lu mu def.
Bañoo kenn. Waaw waaw, mu laaj.
Man daal booy buñ ma oo wax ma ko, bu d'accord ma bëri moom. Man combat du yàqoo si man.
Dëgg la, dëgg la.
Je suis prêt pour tous les lutteurs. Si tous les lutteurs ils sont prêts pour moi, je suis lutteur avec tous les lutteurs.
Ah, le vent de Pikine, le vent de Pikine gaawoon gaawoon munoon ko.
Waaw, sans problème. Le vent de Pikine ngi nii, billaay walaay day gën a neex.
Lu tax loolu mais lu tax loolu jékki-jékki rek dem lan la?
Tey la gën a gaaw nag.
Balla Gaye fan, Balla Gaye fan la la dugal?
Mais xam ay bagage la woon, mais dugaat naa si bagage yi, ñëwaat naa fu nekk nii.
Mais Balla Gaye xam nga ne moo la njëkk daan.
Waaw, Balla Gaye moom njëkk a daan si làmb njëkk, moom champion la nag. Wax dëgg Yàlla champion la, ni ko ñaanal Yàlla may ko jàmm moom tamit wax dëgg Yàlla.
Nan la nekkee champion?
Non, champion la, daan na ñëpp.
Waaw, mais wax ñu tuuti si moom, dañu bëgg nga wax ñu tuuti si Balla Gaye.
Ndax booy xool tey seen famille boobu noonu. Waaw, li ma la bëgg wax si moom mooy mbër la.
Waaw
Xam nga man moom man lamb laay supporté.
waaw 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 waaw, dëgg la, dëgg la.
Mun na bëre, su bëree mu neex, su tuutee mu neex. Bu daanee day neex, même bu daanu sax day neex. Te loolu moom mooy mbër. Mbër moom mun na fi nekk di daanu te ne doo daanu.
Tolof tolof fi mu nekkee noo ko gisee?
Ak lamb ànd, mbër boobu gis amoon xam nga trop day teel wala mu yéex rek.
Ak lamba waaw, mu yéex.
Moom bosam nag dafa dem ba àgg ba dëkk nekk si mbir mi muy soog a ñëw.
Waaw waaw, ah ah, waaw, ndeysaan.
Mais bu bàyyiwul def li mu war a def, entraîné li mu war a entraîné, day am li mu amaat incha allah rabbi. Dara du dara mënu ko dindi.
Da ngaa bëgg Balla quoi yow?
Ah non, man dama bëgg mbër bu am jom.
Da nga bëgg Balla. Am jom.
Ndax man dama amoon jom.
Ah,
Balla Gaye lambam du ñëw ba benn promoteur ñeme ko.
dëgg la.
Du ñëw si lamb benn amateur mere ko.
Ah, te yéen mu ngeen laale de, laale bu neex.
Te loolu moom mooy mbër. Man mën nañoo laale, bëri nañ bëri bu neex wax dëgg Yàlla, mais vraiment bokk na si mbër yi may bëggee.
Ah ah, mais bi mu lay njëkk daal loolu lan nga sentir mu wër bi seen bëre boobu?
Boobu xam nga rek ak gazon bi noonu, ak gazon bi noonu, xam nga ma daw jël ko noonu, xaw a xeex ak moom peut-être paremee ko, mu daw jàpp sama ngeem mu dóor ma mbot, ma daw jéggi mbot bi, xam nga dafa mun bëre.
Dooñu si nettali. Waaw waaw, ah ah, daf mun bëre.
Ñaari action la ma daanee foofu noonu.
Ñaata action?
Ñaari action la ma daanee. Dafa ma dóor mbot, moo jéggi mbot mu yokk ma si kaw.
Première action. Cey Yàlla.
Moom mosa laal sama ngemb suuf. Ba léegi maa ngi am defet, mais sama ngemb musu laal suuf. Balla Gaye ko musa laal suuf. Kon champion la.
Balla
Man su ma waxee ni champion la, champion la.
cey Coly Faye mi combat bu neex.
Champion bu mag la.
Le vent de Pikine.
Combat bu neex, mais nag am na yeneen combat yi war a dàq ndax booy nañ ñëw ma jargandal ak ñoom jàngal leen bëre.
Ah ah, Boy Niang Modou Lo loo ci gis?
Boy Niang Modou Lo combat bu neex la.
Ah
Boy Niang Modou Lo, Boy Niang Ama Baldé, ay Ama Baldé Modou Lo, combat dàq combat yi noonu.
ah, waaw,
Yàlla na am ak jàmm rek te jàmm kese am ci Pikine.
dëgg la.
May ñaan Pikine nag ñu delluwaat seen xel rek te xam ne li yëpp làmb kese la.
Waaw
Ñun ñëpp jaar nañ fa, amul lu ñu fa deful te kenn déggatuñu fa.
waaw, déedéet,
Kon ñoom tamit dañ fay jóge te ne ñeneen ñëw rek.
ñeneen ñëw rek nañ ko raw.
Kon nañ ko rafetal rek. Ñoom ñëpp nañ bokk ndeeg baay nekk benn, ndaxte Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Waaw, jërëjëf.
Te man Pikine mu koy bëggee ba léegi, li mu am lépp Pikine laa ko amee. Pikine am naa fa 10 victoire, benn défaite laa fa mos a am.
Wallahi. Aha
Kon boog def naa, bëri naa fa 9 ans daanu ma. Kon boog def naa li ma fa def, bokk naa si monument Pikine yi.
aha, dëgg la.
Kon boog Pikine yal na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf, merci mon frère, merci.
Waaye ok, jërëjëf ah.